Internet Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar te leen di ñaanal jàmm. Waaye itam tey sàkku ngeen ñaanal ñu jàmm joojule. Tey nag ñu fas yéene amal waxtaan bu yaatu ak ki nga xam ne mooy wuyoo ci turu Ousmane Diago. Dama koy daal di bàyyi mu nuyoog askan wi balaa ñuy xuus ci biir waxtaan wi. Ousmane Diago, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Seyda Hawa, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Sunugal 24 yépp, di la wax ne waaleykum salaam, bismillah.
Dalal ak jàmm, Ousmane Diago. Waaye itam tey ñu fas yéene waxtaan ci lépp loo xam ne lu jariñ askan wi la, comme ni nga ko doon faral di defee. Ndax ku la xam-xam ne Yàlla may na la xam-xam boo xam ne yaa ngi ciy dimbali doomu aadama yi. Tey nag fi muy njëkkee dooree suñu waxtaan mu di mbirum listixaar ak li nga xam ne moo di seet. Ndax ñu bari dañuy jaawale li di listixaar ak lan mooy seet, te bu ñu sañoon nga andil ñu ci ay leeral. Seen point li nga xam ne moo leen différencier, listixaar ak seet. Lan mooy seen ay différence?
Waa, listixaara ak seet, luy seen différence mooy bii da ngay fanaanu, bii nii moom nit dalay oo téléphone rek na la dama bëgg nga seetal ma, wala mu ñëw sa kër na la dama bëgg nga seetal ma. Seet bi may def nag, yàgg naa kay wax rek, li nga ma ko laaj il faut ma leeral la ko. Man ram la laay seetee, nga toog ma tomb, mu génnee lu mat 16 buntu. 16 buntu yooyu may rotal ba mu jur ñeenti buntu. Ñeenti buntu yooyu si laa laay wax sa résultat, te lépp lu ma la wax dara du ko teggi. Loolu yàgg naa kay wax parce que ñi may jëflante xam nañ si dara. Lépp lu ma wax doomu aadama si seet, dara du ko teggi. Beneen bi tamit lu jëm si wàllu listixaara, loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko sant. Beneen bi moo ñu wax ne su ngeen bëggee dugg si mbir, na ngeen jàpp julli ñaari rakkaa yoo xamante ni du farata, ngeen ñaan Yàlla seen soxla, ngeen tëdd. Listixaara nag damay faral di wax ne borom xam-xam yi ñu ne nooy gën di jàngee di gën di réer. Man jàppoon naa ne listixaar kenn nit rek nga mën a defal listixaar sa guddi, waaye ndekete xam-xam weddi na loolu. Ndax bi ngeen gisee ñun suñ gëj a génn gi, du lenn lu may gëstu ji woon rek la, gëstu ji xam-xam rek. Parce que lu tax nit ñi buñ lay yaakaar si ñaan, war nga man di yokk sa yitte, di dem di gëstu ji, parce que loo xam am na ku la gën a xam, am na leen loo xamante ni xamoo ko, war nga dem nga kumpa ji loolu ba jot ko. Si biir loolu Yàlla xamal nañu listixaara woo xamante ni yaa allahu naba an Yàlla alimul xabiirul mubiinu. Gis nga baat boobu noonu, nga jàng ko si benn limu turu Yàlla, nga tafli ko sa nopp. Bu la neexee nga listixaar lu mat 100 nit ci benn guddi. Boo tëddee, ku si nekk image am la lay tegara na la kii lii mooy programme am, na def lii ak lii, mbiram sotti. Listixaar lépp loo xamante ni wax nañ ko si doomi aadama, Yàlla xam na ne dara du ko tekki, te force dana gis liñ koy wax. Mi benn. Beneen bi tamit ci biir listixaar, damay faral di wax ne ñun ñuy fekkee ne ñun ñooy yëngatu si ñaan Yàlla, ki ngay listixaaral wax ko li am rek, bu gëmee baax na, bu gëmul baax na. Man ki may listixaaral, su fekkee ne dafa dem bàyyi tukki, mu jël papier yi yëpp teg, nga xam ne tukki rek moo ko des, mu oo ma téléphone, Yàlla xam na ne su ma seetee su baaxul, dama naan ko fi nga war a dem baaxul de, bu ma soñoon na nga toog. Xam nga ko danaan sëñ bi xamul dara, du la gëm sax, waaye bii dem dajeeg mbugal, parce que loolu dal na ma ay yoon yoon, ay yoon yoon si nit. Man loolu laa gëm si listixaar. Mais nit ku defar ba pare nga ne xaaral ma wax ko wax ju neex ngir bëgg lekk xaalisam, loolu du dëgg. Man de d'accord ma loolu. Moo tax koy listixaara rek wax ko na ko lii mooy sa programme, defal lii, defal lii, lii baax na, baax na, lii bon na, bu si dugg. Man noonu lay jëflante ak jaamu Yàlla yi. Kon seet ak listixaara, seet mu ngi noonu. Listixaara da ngay fanaanu tëdd. Seet nit ki mën na la oo téléphone nga seetal ko, tombal ko, wala mu ñëw nga seetal ko. Kon bu nit ñu toppee samay vidéo gis nañ lu ma si yàgg wax si yenn yeeral, lu ma si leeral bu baax. Waaye listixaar na maa lay xamal na la 20 nit mën naa kaay listixaara si benn guddi, te bu ma tëddee ku si nekk dañ ma tegal sa image na la kii lii mooy liyam, lii mooy liyam, bu defee lii mbiram dara sotti. Baax.
Am na solo. Léegi ci listixaar boog seet bi ba tey ci la ñuy des. Parce que bu ma sukkandikoo ci wax yi nga fi jot a wax sànq, ci ni ñuy listixaaroo, fanaanoo nit ki bokkul ak seet. Seet mooy ki nga xam ne day ñëw toog nga seetal ko. Léegi ci seet boobu, ñaata façon seet li ngeen di faral di utiliser? Ci pettaaw lay doon, ci kurus, wala ci ban façon?
Non, man moom ala kullin dama doon seetee si ñaar dërëm, ñaar dërëm. Dama doon seetee si ndox, waaye xam nga ñaari lu tax ma bokk, dafa nekk mbir yoo xamante ni xale bu âgé gul moom mooy ñëw toog nga jàngale, ngay jàng si ñaar dërëm bi, rawxaan bi ñëw, xale bi di wax ak li si ñaar dërëm bi. Mais tey su fekkee da ngay jël doomi jàmbur nga def ko mu tiit, loolu mën nga si am problème yu rëy. Loolu moo tax façon seet yooyu ma ba ko. Dinaa dee seetee kurus, waaye si ñaari anam nag la day gën di doon. Mooy da ngaa bëgg a tukki, nga oo ma, ma ne la waa bul coupé sa téléphone, ma seet lu may seet na la demal wala bul dem.
Da ngaa bëgg soxna, ma seeti lu may seet ci kurus, wax la li ma lay wax. Waaye su fekkee tamit si ramla la, dama lay seet yaatalal la nga dégg li ngay dégg. Listixaara tamit kazalika.
Macha Allah, waxtaan wi mi ngi bëgg a neex te xam naa ne soreeguñu ci biir. Léegi ci kaw listixaar boobu ak seet bi, ban nga ci, maanaam ban moo ci gën a dal xelu ki nga xam ne moo lay seetloo ak ban moo ci gën a génne lan moo li nga xam ne mooy dëgg bi?
Seet yépp a baax ba mooy pettaaw dañu ko xaaye, dafa xaraam si lislaam. Man ramla laa dee seetee te lépp lu ma si wax doomu aadama maa la wax nag kenn du ko teggi. Man ku ma seetal dinaa la gis te su ma la waxee li ma lay wax nag boo ko defee dajeeg njëriñ la, Yàlla xam na ko. Ramla laay seetee man. Listixaara nag mooy li ma la wax, def li may def, raay ko sama nopp tëdd, Yàlla wan ma lépp muy say programme.
Cheikh Ousmane, à part listixaar bi ak seet bi, est-ce que day liggéey ci wàllum ubbeeku? Ndax yaakaar naa ne sax du c'est la première fois nga koy wax, mais ba tey yaa ngi liggéey ci wàllum ubbeeku.
Dama si liggéey bu baax ndax si jamonoy listixaara, buñ listixaara ba xam na yow mii sa bidiw si lii lay dox, listixaara bi moo ñu xamal ne yow yaa ngi bëgg ay mbir waaye loolu gënu si yow, parce que Alquran moo ñu wax ne wa asa an takrahu shay'a wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'a wa huwa xayrun lakum. Yàlla nee na yi ngeen de bañ dara fekk na loolu mooy lu gën si yéen, waaye yi nga ñu bëgg dara fekk na loolu mooy lu bon si yéen. Loolu il faut tamit nit ñi xam ko bu baax si wàllu listixaar. Gis nga ubbeeku xawaa wa rabbil kaabati, suñ gëj a génn gi yëpp andi ne ñetti tegtal yoo xamante ni si wàllu ubbeeku buñ la kay liggéeyal lu tolloog sa limu at rek lay tolloog. Boo ñu ooyee téléphone dinaa laaj ñaata at nga am, nga ne ma temps si at, ñu bindal la laaya ji ñuy wax wa yansuruka allahu nasran aziza si suratul fatih. Dégg nga wax ji, ñu bind ko lu toll sa limu at ak lu muy àndal, du ma ko tudd. Na la lii sangoo ko bés sàngam, ñaata fan nga koy sangoo tamit ma wax la ko. Boo ko sangoo at boobu noonu da nga ubbeeku, at boobu noonu sa bunt yi tëjoon yépp Yàlla dana ko tijji. Lépp loo doon yëngatu te yëng amoo sa barke wala siiwoo sa, at boobu noonu da nga sa siiw. Muy baat boobu noonu te lan lay firi? Mooy yow yonent bi Yàlla dana la dimbale dimbale gu rëy, dana la dimbale dimbale gu dëgër. Loolu lay laaya joo di firi. Qaala Muusa maa jitum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha laa yuslihu amalal mufsidin. Boobu tamit dama koy liggéey tamit lu toll sa limaat. Boobu lan lay jëriñ? Mooy li nga xamante ni moo nekkoon si yow tere woon lay ubbeeku, moo xam gaaf la, moo xam làmmañ la, moo xam cat la, bu ñëwee loolu lay teggi teg ko fee ne Yàlla jàkkoor la ak bunt ya. Muy beneen. Beneen bi tamit sóoratu tiini ak lim bu ma koy bindee, wa tiini wa zaytuuni wa tuuru siinina ba laay ba saar ba jeex. Suñ ko bindee si lim buñ koy bind, dañ naan la at yi nga am jënd ko sondeel. Boo ko jëndee sondeel nga boole ko ak sóoratu tiini yi nga sangoo ko. Gëñal naa la ko si alquran yi karim, sa yaram dafay oyof tool, sa bunt yëpp ay ubbeeku, lépp loonu yóotu da nga si jot. Bu doon joueur nga da nga signé, bu doon woykat nga da nga siiw, bu doon liggéeykat nga fa nga nekk nga bëgg say sax wala bëgg ko la fa jëlee, Yàlla dana la fa teg te dana barke.
Mais cheikh bi, am na ci ñoo xam ne tey jii mën nañu laa seetloo te at yi ñu lay jox du doon at yi ñu am carrément.
Waaw, loolu lu tax ma lay wax loolu mooy man su ma nit ooyee dama naan la at yi nga xamante ni si nga judd atum Yàlla laa lay wax. Xam nga atu jugement dafa am, waaye dama naan la atum Yàlla. Su boobaa nag nga ne ma at bii de laa judd waaye def naa jugement, ma ne la at bi nga judd laa soxla.
Bu weesoo ubbeeku boobu, ku xam Cheikh Ousmane xam ne ci alquran ngay liggéey lu ëpp ci lu ñu jot a xam ci yow. Mais est-ce que da ngay liggéey ci gàllaaj bu ñuul?
Gàllaaj gu ñuul di si gën a bëri dafay uuteeg loo xamante ni bokkul la Yàlla digle. Te Yàlla moo ñu wax ne wa maa aataakum rasul fa xuzuhu wa maa nahaakum anhu fantahu. Lu leen yonent bi andil téye leen ko, lu mu leen tere ba leen ko. Te yonent bi lan la ñu andil? Alquran rek la ñu andil. Wa in tanaza'tum fi shay'in fa rudduhu ila llahi wa rasulihi. Su ngeen jaaxlee rek ñëw leen si alquran ak sunna. Lii la Yàlla wax si alquran. Man du ma liggéey gàllaaj gu ñuul. Xam nga lu tax? Gàllaaj gu ñuul mën na dem ba doomu aadama bi bew, na neex Yàlla, naqar di Yàlla, wala def yeneen façon yoo xamante ni duhul alquran ba pare muy rax sobi. Te alquran bii nii laa yamassuhu illa mutahharu. Il faut nga laab door kay laab. Muy benn. Su fekkee da ngaa taxaw na lii may def neex Yàlla naqar di Yàlla, loolu xamul lu koy weddi. Wa ma tashaa'una illa an yasha allahu rabbul alamin. Yàlla nee na lépp lu ngeen def man la neex. Gis nga bu taxutoon lu Yàlla wax ne ñaan leen ma ma may leen, wàllu ñaan sax duñ ci yëngatu. Mais nañ xam ne Yàlla du may nangu. Yàlla daf lay jox ba pare téye loxoom, mu des nag yow nga soppi. Bu fekk da ngaa teggi yoon, Yàlla na la ah kon na yaa teggi yoon, kon na xaaral ma teggi sa yoon bi. Ndax Yàlla nee na man du ma may a nangu. Inna Allaha laa yuxayyiru maa bi qawmin hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim. Lii Alquran la. Yàlla nee na du ma soppi aw xeet lu dul na xeet woo ñoom ñoo soppi seen bopp. Kon gàllaaj gu ñuul dem ba gis sa bopp ne neex Yàlla naqari Yàlla, wala jël yeneen façon yoo xamante ni dafay dëppook ànd ak sobe te Alquran gërëmul loolu, loolu du ma ko liggéey. Kon lu waay def Yàlla la neex. Dégg nga wax ji de, ñaan ngay def mbir ya gaaw, ñaan ngay def Yàlla nangu yëf ya. Te loolu dinaa la ko leeralal si kanam insha Allah.
Xam nga lu tax ma laaj la ndax dangay liggéey ci gàllaaj bu ñuul? Am na ci ñoo xam ne moom la ñuy ëpp lu ñuy jëfandikoo. Parce que nee nañ mooy jooni jooni moo gën a gaaw. Alxuraan dafa yéex. Foofu tamit bëggoon naa nga indi fi ay leeral yoo xam ne diggante Alxuraan ak gàllaaj bu ñuul ban moo gën a gaaw?
Gis nga jooni jooni, ma dimbale si yonent mu ne al ajalatu min asheytaani wa ta'anni min Allah. Yàkkamte saytaane la. Te ji nga saytaane moom mooy def loolu wàllu jooni jooni. Wa maa kafara Suleymaanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna naas sihra. Loolu Alquran wax. Suleymaan weddiwul, waaye saytaane ñoom ñoo weddi, ñoom ñoo jël nit ñi xamal leen xam-xam yi njabeer, xam-xam yu bon yi, galaaj ñuul. Su ko defee ñu naan jooni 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 jooni. Mbiru Yàlla du jooni jooni de. Yàlla ku ko dàq jooni jooni, innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Yàlla daf naan kun rek mbir yi daal di am. Kon koy kon moo ma dàq jooni jooni. Dégg nga wax ji de? Kon Yàlla lu tax mu bind àdduna juróom benn fan? Kon daf lay bëgg a xamal ne yonent bi lam waxoon rek wa ta'anni minallah, teey si Yàlla la bokk. Dégg nga wax ji de? Yàlla du mbirum du parax parax. Yàlla dafa dal, dafa teey, bëgg ñu teey. Loolu rek laa la see laaye biir. Kon jooni jooni man de xawma ko man. Man Alquran laa am, ñu ànd si nga dal te teey, ñaan nga nangu. Te force ñaan nga dafay nangu.
Force ñaan nga nangu te loo ñaan Yàlla def ko. Léegi kuy ñaan Yàlla, Yàlla nangu mu am, nan la war a mel ak yan critère la war a am?
Ñaar rek laa la see dimbalee. Foofu mooy lu dëpp ak li ma laaj ci gàllaaj gu ñuul. Gàllaaj gu ñuulee man nga dem ba sa imaan dafay wàññeeku, sa ngëm Yàlla sax dafay wàññeeku. Te boroom xam-xam yi ñoom ñoo wax ne wa kullu du'ain yasduru anil muslimi laa yurad. Bépp ñaan boo xamante mu ngi bàyyeekoo si jullit, ñu ne ñaan boobu noonu duñ ko delloo. Ma andi la benn xadis boo xamante ni li ma la wax moom a koy firi. Yonent bi nee na inna Allaha taala la yastaxyi an yabsuta al Abdu ilayhi yadayhi yasaluhu fihima xayrun fa yaradduhuma xaa'ibatayni. Yonent mu ne Yàlla am na kersa jaam bi tàllal ñaari loxoom na yow Yàlla, Awa mii nii, Ahmad Tidiane mii nii, Ami Sila mii nii, ñii ñëpp yow Yàlla képp koo xamante ni mu ngi dugg soxlaam Yàlla na nga ko faj. Yonent bi nee na Yàlla am na kersa rejeté sa loxo, maanaam rejeté ñaan gi na ñaan nga du nangu. Kon jaam boobu noonu kan la war a doon? Mooy jaam bi nga xam ne mooy li ma la wax léegi nag, bépp ñaan bi bàyyi ko si jullit, ñaan boobu noonu duñ ko delloo. Waaye kan mooy jullit? Su fekkee ne aw da ngaa ñëw si man na ma liggéeyal ma diw, na dee, na jógee si place ba, na dof, est-ce que jullit laa? Non, du ma jullit. Ndax jullit du def lu ñaaw, te parce que loolu saytaane moo la ko digal. Li ma laaj ñoo si wàllu gàllaaj ñuul, loolu saytaane moo la ko digal, parce que inna Allaha laa ya'muru bil fahsha, Yàlla du digle lu ñaaw. Kon nag yonent bi ne al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit mooy ki nga xam ne nit ñi mucc nañ si loxoom. Kon waxtu woo demee si doomu aadama na ko liggéeyal ma dox doomu aadama bii nii, na dee wala na jógee place naa toog wala fayal ma ko, kon yow doo jullit. Am nga lu jëriñ nit ñi te nga kaa def rek mu jëriñ ko, su boobaa population bi dox. Man lii laa xam, man Alquran laa xam, moom lay liggéey, te du ma liggéey lu bon, du ma liggéey lu ñaaw, du ma tas diggante, du ma liggéey doomu aadama ngir mu bàyyi ko place. Su ma la mënta dimbale daal damay toog. Du ma liggéey si carte, du ma liggéey loo xam dafay andi mooy Yàlla, du ma liggéey si ay pari foot, tànn la ay numéro, ay xbet, yooyu yëpp du ma si liggéey. Lii daal maa la koy laaye biir.
Ba tey dañuy des ci critères yi nga xam ne moom la kii ñaan Yàlla, Yàlla di ko nangu war a am. Ndax tey sëriñ tariyaax laa leen mën a tudde, bari nañ ci dëkk bi ak naxaate gi. Waaye tey ji koo ci tàllal micro wala koo ci waxtaanal danaa la damaa yor ay jinne. Yow da nga am jinne wala amoo jinne?
Tariyaax téere la, loolu nañ ko xam muy benn. Man xawma jinne de, man mi xawma jinne wax dëgg Yàlla. Su ma defee samay awraat ba pare, maa ngi nit ñi ñooy bokk néeg, maa ngi nit ñi ñooy bokk lal, maa ngi nit ñi ñooy bokk kër. Man xawma ay jinne yoo xamante ni ñoo may dimbale wala ñoo may demal fu nekk ñëw di ma andil ay information. Man xawma ay jinne. Bon, du ma bëgg nag wax loo xamante ni nit ñi dañ ma say yéemoo, parce que xeetu Muhammad dañoo yor seen xel di analyser. Kon nag du ma fi wax loo xamante nii nag ëllëg dañ naan lii Ousmane moo ko fa wax. Image dafa cher, kaddu dafa cher. Kon maa ngi lay dimbali si loolu ne man xawma jinne.
Ousmane, tey jii man su ma amee sama jàngoro boo xam ne mi ngi may metti, te amaan na yaakaar naa la ci, ginnaaw bu ma ci yaakaaree Yàlla ba pare pour nga fajal ma ko, parce que xam-xam baa ngi ci yow. Mais samay poste tolluwul noonu te ñëwee maa ñëw, ndax sëriñ si léegi boo ñëwee som bañ lay laaj rek dina mel ni daal loo xamante ne nii commerce mu ne ci biir. Est-ce que li yaa xam-xam bi la Yàlla ma yaa ngi ciy dimbali doomu aadama yi?
Gëñal naa la ko si Alqurani Karim, bu fekkoon ne émission bi dafa am ay oote téléphone ndi kon ay nit ñooy oote di seede, te bu baax du ma wax sax lu bëri. Damay bind lu may bind, posté la ko te doo ma yónnee benn xaalis. Wallahi la azim, nga jot li ngay jot, yow yaay xam loo may yónnee rek baax na. Dégg nga wax ji, xam fa laa ko teg. Man lam yaxtam bi amril muslimina fa laysa minhum. Yonent bi nee na ku dul hittewoo mbiru jullit ñi rek dooy jullit. Yonent bi nee na tamit jaam bi Yàlla da kay dimbale fekk mu ngi dimbale mbokk jullitam. Foofu laa ko teg. Kon duhut intérêt àdduna laa si jiital. Alquran mu ne maa indakum yanfadu wa maa indallaahi baaqin. Li ngeen am day jeex, li si man Yàlla du jeex.
Ndoxum siti ak li nga xam ne moo di hémorroïde, est-ce que da nga ci faral di dimbali doomu aadama yi?
Ñaari garab am naa ko si yu efficace, te sax sëriñ bi nga xamante ni sama yoon bi si moom laa ko jëlee, wax na ma ne hémorroïde bi bu la jigee dootul ñëw, bu la jigee 7 at dootoo ko gis. Loolu nag ñu ngi koy defee si camp salaan. Salaan daa am nombre camp bi ñu lay jox na la naanee ko nii mooy traitement bi. Salaan ñun ñu dëkk si xàll bi ñun ñoo ko xam, affaire bu yomb am meen la. Kon hémorroïde képp ku ko am boo ko jëflante ñun nga tàggoog hémorroïde, bu la jigut 7 at yow dootoo ko gis, moo xam feeñ na moo xam feeñul. Bu fekkee nag ndoxam siti la, parce que ji nga ndoxam siti mooy dem sax bay andi hémorroïde, wala gémmiñ gi yomba naaj, wala bopp bi yomba rus, wala wey yoo xam ne dafay mel ni luy xub demee. Ji nga ndoxam siti boobu noonu dànq ak yetu dëmm, yetu dëmm ñun ñoo ko xam si jànj lay sax. Yooyu moom la ñuy boole jox la nga di ko utiliser. Boo ko naanee da nga gis tawfiix te da nga sant Yàlla bu baax keroog nga tàgg ndoxam siti.
Hémorroïde doon na feebar boo xam ne comme ni ma ko waxee sànq sonal na nit ñi, rawatina jigéen ñi. Bi ci génn ak bi ne ci biir, ban moo ci gën a doy waar?
Yépp a doy waar. Gis nga benn woykat doon wax ne ndox mi yol kenn xamul fi muy teere. Waaw, bu génnagul balaa muy génn nañ fexe ñu rey ko mu dee. Man sama garab googu dafay rey loolu mu dee. Te hémorroïde gis nga bu dalee góor sax wala jigéen mën na tere am jigéen ji doom, bu dee góor mën na teel yóbbu kàttanam. Kàttan moom waxoon naa loo xamante ni ba léegi ñu may jëflanteeg képp ku ma sa jëflante da nga naan sëñ bi sa kàttan gi moo xam xamul morom. Kon hémorroïde gàllaaj ga mu ngi noonu xawaa.
Biir lu ci dugg du génnaat. Est-ce que garab yooyu ñuy naan dañuy faj hémorroïde, ndoxum siti, du dem ba def effet secondaire ci ki nga xam ne mu ngi koy naan?
Non déedéet, man yi may def yow dama ko xoos ba pare. Bu fekk dama see bàyyi maanaam ni ma ko jëlee woon rek jox la ko, xubbit goonu mën nga ko naan mu am problème si yow. Waaye man dama xoos li may xoos lépp ba pare, te dama naan la nag bu amee 2 fan tuural si ñetteelu fan ba, parce que bu yeggee si ñeenteelu fan ba rek mën na xub, mën na def ay effet sa biir.
Léegi bu ñu jugee ci li nga xam ne moom ngay yëngu, te Yàlla may na la ci yaa ngi ciy dimbali doomu aadama yi, ay nit a ngi koy seede ci yow. Ci actualité la ñuy wax. Cheikh Ousmane Diago, ku ko xam xam ne ku bëgg Wally Seck la. Mbëggeel gi nga bëgg Wally Seck, fan nga ko teg?
Waaw, loolu ñu bëri
Ak lu waral nga bàyyi fi ñëpp choisir Wally?
Waaw, loolu ñu bëri dañ ma koy tooñee. Gis nga wax dafa jafe, beneen bi tamit déglu tamit dafa jafe. Yàlla xam ne du wéyee laa ko bëggee. Xam lu tax ma bëgg ko? Damaa gis ne jafe-jafe bu amee moom bokk na si ñi njëkk a jóg yëkkati dooleem teg dimbale. Muy benn. Beneen bi tamit gis naa ne woykat yi dañoo wax ne bul rëy rëylu, bul tiitaru, jaam rek nga doo dara. Ma gis ne moom am na barke, am na daraja, Yàlla may na ko mu dégager loolu noonu yépp ba pare na bëgg a duggalanteeg nit ñi. Muy benn. Beneen bi tamit gis nañ ne si mbas mi rek, mbas mi mu jëf-jëf joo xamante ni dafa jàngal ñu bëri. Te nit nag bu génnee xaalisam rek def rek, bu lay waxee ne la bëgg naa ne rek, kooku bëgg na leen. Ñu gis tamit mu am handicapé bu mu dimbale si wàll si banlieue ba, loo xamante ni génnee na ab otom jox ko si koo xamante ni ndeysaan bii dem ay waajuram dañuy sonn, ko mu def la si dooleem. Ñu gis ne fan yi nii mbër mi génnoon àdduna fan yeenee mbébétoon tabax la ay waajuram kër, anamu tey moom ba mu ñëwee nee na dafay mottali mbébét yi. Bon, jikko yooyu noonu nag, manaqib yooyu noonu, mooy li arab di wax manaqib, jikko yu rafet yooyu noonu man moo ma yéem si moom. Yàlla xam na ne moo ma yéem si moom. Lii rek moo tax ma bëgg ko, te dama ko bëgg, dama ko bëgg torop.
Wutuma si moom intérêt, ndax joxul ma dépasse, joxul ma solu, joxul ma naan. Maa ngi suturoo di si sant Yàlla bu baax. Dégg nga? Kon Yàlla laa teg sama diggante moom, waaye dama ko bëgg si jëf yoonu muy jëf te Yàlla rek tax.
Est-ce que depuis nit ñi xam la ci sa diggante ak Wally ak mbëggeel gi nga ko bëgg ba foo nekk fësal ko, mas ngeen a jokkalante yéen ñaar?
Non, jokkalante wuñ. Loolu su ma ko bëggoon mën naa ko am si nu mu gën a gaawee, ndax jamono ji loo bëgg rek man nga ko am. Yàlla may nañu relation yooyu noonu, loolu moo amagul seen diggante.
Cheikh Ousmane, dañuy daal di tàggatoo, waaye balaa ñuy tàggatoo, réew mi toll nañ ci tolluwaay boo xam ne metti na, doy na waar. Kilifa yaa ngi dem, dee yi bari na, waaye itam ñaawteef yaa ngi ci biir dëkk bi. Bu dee am nga ñaan boo xam ne mën nga ñu koo baaxee, comme Yàlla may na la te boo ñaanee mu nangu. Bu ko defee ñu mën koo jëfandikoo rek, mën a mucc ci li nga xamante ne ni mooy musiba ak balaa yi ci biir réew mi.
Waaw, yal na Yàlla dimbale ñu, ñoo ngi ñaan Yàlla mbas mii nii, Yàlla da moo ko fi andi. Yàlla moom moo xam li tax mu andi ko. Yal na ko Yàlla teggi, waaye nag yal na bu mu fi ñëwate ba faw. Ñoo ngi ñaan Yàlla wéy ne doole yi nga xamante ni Yàlla séddu leen doole, yal na Yàlla yëkkati leen ñoom ñëpp. Ñi feebar, yal na Yàlla yëkkati leen. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiitu si mbas mi tamit, yal na Yàlla yërëm leen ak ñi jiitu si yeneen lu dul mbas mi. Ñoo ngi ñaan Yàlla réew mi nii, yal na fi Yàlla def jàmm, barke alxuraani karim. La ma say laay biir daal du lenn, mooy képp ku julleeti rek jàngal falaqi, falaqi nga raay ko sa bopp. Képp ku julli jàngal falaqi nga raay ko sa bopp, Yàlla dana la musal si saytaane, liggéey, wax, cat, xay, mbas, yooyu yëpp Yàlla dana la si musal. Di leen de ñaanal yéen tamit, Awa ak borom kër gi ak waa Sunugal 24 yëpp, di wax xaq qadrihi wa miqdaaril azim.
Jërëjëf Cheikh Ousmane Diago, mu nekk nit boo xam ne Yàlla moo ko may xam-xam tam ciy dimbali doomu aadama yi. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg a jëflanteeg moom ci xam-xam bi ko Yàlla séddu ngir mu dimbali leen ci moom itam te Yàlla tax, da ngeen koy dal di woo ci téléphone bii di 77 140 18 81 wala 77 697 92 92. Bu ko defee ngeen daal di mën a jëflanteeg moom ci ndimbalal Yàlla rek, seen aajo day daal di faju. Mbokk yi, xarit yi ñu doon taaxirlu ci Sunugal 24, lii lañ leen indiloon. Mu nekkoon Eva, àndoon ci ak ki nga xam ne moo di Biggi. Ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon.